Baax a baax ci seen àndina ak le buzz du web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci seen àndina ak suñuy programme. Du ñu jóg ci daal mbégte kontaante di waxtaanee lépp loo xam ne soxal na leen ci seen dundin ak seen nekkin, mais également képp kuy borom xam-xam mu lamboo ak loo xam ne jàpp nañu ni teewaayam wala njëriñ la ci li nga xam ne mu ngi ciy yëngu ñeel société bi. Ñuy am ak moom jotaay, di am mbégte beneen yoon ci am ak jotaay boo xam ne dootuñ ko présenté ci réew mi, dootuñ ko présenté ci rédaction Senbuzz. Cheikh Ass Barhama, borom ijaaba, nekk fii si Thiès, moom la rédaction Senbuzz di amaat mbégte. Sëriñ bi di la jaajëfalaat bu baax a baax. Si à chaque fois que Senbuzz soxla na ñu am mbégte ci nga ñuy dalal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Ass Barhama.
Wallahi, maa ngi leen di fay, di leen wax ne looy wuti, wutil Yàlla, looy jëf, jëfalal Yàlla. Te nag Yàlla moo fi nekk. Lu am Yàlla la, lu ne Yàlla la, lépp lu yëngu Yàllaa ko yëngal. Moo fi nekkoon ba fi dara newul, bu fi lépp ne moo fi ne, bu lépp demee it Yàlla rek mooy def. Kon Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Rabbana atina fid dunya hasanatan dafa gudd. Bu ñu amee Yàlla ëwal aaxiru zaahir baatin rek, am nañ Yàlla ci lépp. Bu ko defee lu am at feeñuwaay bu feeñ ci suñ xaal at jëmm at melo rek, ñu xam ne Yàlla la, ñu mën a doxee loolu. Maa ngi gërëm sama sëriñ Seex Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfe te Seex Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfate Seex Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfate Seex Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu, xatmil wilaayatu muhammadiya. Ba ma ko gërëmee, maa ngi koy jaarale ci këru kilifa diine yëpp: Touba, Tiwaawoon, Njaasaan, Ñeseen, Medina Baye ma bokk, ba képp kuy kilifa diine ci Sénégal, maa ngi lay ziare, di wax ne tey nag émission bi maa ngi koy may Insa Ibnu Mariama bi nga xam ne mbiram yi wër na bible bi, ba nga xam ne boo xoolee dundam yëpp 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 lépp, boo xoolee da nga ci gis ne góor Yàlla boo xam ne la ku Yàlla may la. Insa Ibnu Mariama, tey laa may émission bi. Bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Ass Barham, macha Allah, sa xam-xam ñu bari ci askan bi mën nañ ko seede. Am loo xam ni bëgg naa wax dëgg Yàlla nga indil ñu si ay leeral. Ñuy faral di dégg borom xam-xam yi di wax secret barahut ak ay njëriñam, ndax am na loo ñu si mën a leeralal?
Likk la yow min xoo fii sax ni sirru barxut dafa am ay secret yu am ci sirru bi. Am sirru ci biir sirru bi, am ñaari sirru yoo xam dafa feeñ ci asraar, muy sirru wax diyatu ak kasbiyatu. Wax diyatu ci sirru barxut feeñ na ci wax diyatu ci lépp loo xam ne lu feeñ ci looy ut ci sirru yi barxut. Comme tey nga jël tamsata jëysin maqadin, loolu ci sirru barxut la. Boo xoolee dafa am kasbiyatu ci lépp loo xam ne góor Yàlla bi congaan mu ngi koy ut ci wàllu tur Yàlla. Comme tey nga jël tur yaa Latif, yaa Kaafi, yaa Danfi ak Fataaxu, yooyu yëpp nga jël ko di ko kii, kooku mu ngi def ci côté kasbiyatu. Boo xoolee ñaari sirru barxut nu mu composé, lu dafa feeñal ci kaw sirru bi, maanaam mbóot moo xam ne mu ngi feeñ ci kii ba 20 buntu la ak juróom-ñetti doom la sirru bi am. 20 doom ak juróom-benn dafa am ci biir bunt yi, bunt boo xam ne sarax la. Congaan nit mënoo koo ñaanal Yàlla mukk te saraxoo ko. Te boo xoolee sirru asaraat bi dafa nekk ci ñetti sirru yooyu, mu taxaw ci sirru barxut, sirru wax diyatu ak ki sirru kasbitu. Ki nga xam ne mooy jëriñoo sirru bi nag pour mën a am sant ko, loolu mooy ismulaay azam. Ismulaay azam boobu mooy sirru siddiqiyatun, moom la sëñ Babacar Ababacar taxawoon ci yonent bi, nga xam ne lépp lu yonent bi def rek congaan neexoon na Ababacar, ba xam ne Ababacar muy taxawoon al siddiq. Siddiq boobu mooy taxaw ci nit koo xam ne asaraarkat bi ñaanal ko Yàlla ba mu am ngëm-ngëm ci ñaan bi, ci la nag mbir mi di taxawee def taraaqiya tasrufaat ci jëmmam, ba nga xam ne góor Yàlla bi ci sirru bi, bu fekkee ma xam bi taxaw na rek, kun fayakun day taxaw. Moo tax nit boo koy ñaanloo wala nga koy utloo, danga koy njëkk a gëm ba pare, al sadiq taxaw. Nit ki booy bëgg di dem ci asaraar, il faut nga taxaw si ñetti siru yooyu, muy siru barxuut bi, siru waxdiyatu ak siru kasbiyatu. Nga taxaw nag ci siru bi nga xam ne moom mooy siddiqiyatun. Ñetti siru yooyu nag moo composé siru bi, am 10 bunt, 20 bunt ak juróom-ñett. 20 bunt yi ak juróom-ñett yëpp nag da ci am yoo xam ne ay turu roxaan yi la. Tey nga jël comme roxaan bi nga xam ne moo feeñ ci maanaam ayati kursi yu muy ca say jasa sirru say jasa kasinu sa kasinu, maanaam sirru boobu nga xam ne mooy Seydina Mohamed da ko jëloon si sirru Fatiha, di ko jël di ko utiliser lu bëri. Jinne dañ koy jël di ko utiliser lu mooy sirru boo xam ne tamit am na solo si sirru boobu nga xam ne moo taxaw ci maanaam mooy sirru barxut boobu. Barxut bi ba tey dafa am ci yeneen mbir yoo xam ne moo ngi ciy dox.
Boo demee ci wàllu maanaam nit koo xam ne asaraarkat la, mu taxaw ci maanaam roxaaniya, tabiha, biddiwa ak wërsëg ci jëmmam, dana feeñal tamit foofu noonu nit ki pour mun a xam nit ki fan lay jaaree ay soxlaam pour faj soxlaam. Waaye nit kooku nag, pour nga mën a jaar ci soxlaam pour faj soxlaam, il faut nga xam ci jëmmam ji la ci ginnaaw jëmm ji, ndax jëmm ji composition bu nekk ci kanam gi, tànk la, loxo la, nopp la, bakkan la, baat, gémmiñ, waaye dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw composé ñetti deret yi: deret ju weex gi, deret ju ñuul gi ak deret ju xonq bi. Deret jooju dafa composé ay globules blancs ak globules rouges. Pour doomu aadama bi am existence bi, ruu bi moo taxaw alimenté jëmm ji. Ruu boobu nag moo gën a tuuti si jëmm ji, te boo nattee nattuwaayu ruu boobu noonu, boo fekkee yemul ci 10 grammes, te loxo bi lii muy def, ruu bi moo ko def. Ruu boobu il faut nga xam ko ci haqiqatu muhammadiya, feeñ ci ruu bi, fan la jógee, fan la nekk, fan la war a jëm, pour nga mën a jël ruu boobu nag jëf ci moom juru mën a nga mën koo yóbbu ci benn xaal bi. Moo la rawaan bi nag bu ko dee foofu ci suru bi day composé ak doomu aadama, nga xam nit ki maanaam biddiwam ban biddiw la, parce que congaan biddiw yi dañuy jóg ci ay heure, ndax Jibril ba muy taxaw ci sirru bi ci chiffre 1 la ñëw. Dafa am ñetti ñeenti chiffre yu taxaw foofu. Dafa am 1, am 3, dafa am 12, am 3, am 6 ak 9. Ci màkk la taxaw ci chiffre 1 ba pare dem ci 3, ñëw ci 6, dem ci 9. Sirru boobu ngay gis noonu, ba mu taxawee nag léegi foofu ba composé ko, dafa infraction def 12. 12 boobu boo xoolee, boo ko si créé ci turu roxaan bii ma moo xam ne mooy comme ni nga ne salaama wala Mohamed Siré Jande wala Jande sunkutee mangala, nga dóor ko. Sirru bi tamit boobu da lay may pouvoir doomu aadama bi. Boo ko sikkaree rek nga am roxaanam mu dikk. Bu la neex nga ne góor si gir njëgri tan ndaje ana ndaje, nga dóor sirru bu dikk. Bu la neex nga ne jabano ba jabaamu jàpp, pour nit koo xam ne dafa bëgg a xëcc dara. Bu la neexee nga jël nag turu Yàlla yi comme turu mel ni yaa sataaru, yaa jàmmeeku, yooyu ay tur yoo xam ne la boo ko si créé nit ki rek, immédiatement mbiram day tàkk. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Ass Barham borom ci lu tënk, ndax li nga xamee ni mooy sirru barbu, ku nekk rek dafa war a jóg liggéey ko comme ni nga xamee ni ñu bari noonu lañ koy defee jamono ji. Kan moo war a liggéey li nga xam ne mooy sirru?
Parfois damay faral di wax ne congaan sëriñ, kaala gi na njëkkee si ndigg li soog a yéeg si bopp bi. Kaala bu njëkkee ci bopp jaaru ci ndigg li, borom dana gàtt fan. Congaan dafa am lu feeñ ci sëriñ te xale yi bàyyiñ ci xel, mooy dafa am sirlu at bagage yoo xam ne pour nga am ko congaan, il faut nga matal 40 ans. Moo tax mag ñi bu ñu la daan tàggat nga toll ci fanweeru at wala nga toll ci yenn at yi, duñ la nangoo jox sirlu barxuut. Ndax tax mooy dafa am yenn point yoo xam ne bu fekkee yow sa at matewu ko nga koy sikkër, sa fan yi day wàññeeku, parce que rawaan yi nga xam ne ñoom lay wër, nga xam ne xurdaam yeeg yépp feeñ ci yow ngay zikkër, zikkër yooyu nga koy zikkër, ngay gis ni muy bëri, day dem ba day gàttal sa fan, wala soit mu laagaloo la, wala nga dee ci accident, wala nga am ay jafe-jafe. Kon maa ngi invité sëriñ yi ñu def attention ci sirru yi ak maanaam mbóot yi nga xam ne maanaam ay comme lu mel ni ismu zaatu yi nañ koy moytu, ak li nga xam ne mooy ay saxu sunu allahu yasun yooyu noonu, xeet yooyu dafa am sirru yoo xam ne dafa am doole ci xale yi, nañ koy moytu, parce que bu ñu koy faral di ko zikkër lu bëree bëri bëri rek, dana am ay mbir yu muy def seen jeexantal seen dund. Te bu fekkee amoo ko 40 ans rek, yooyu mag ñi dañ ko daan invité xale yi pour ñu koy mën. Jërëjëf.
Cheikh Ass Barham borom ijaaba.
Macha Allah.
Téléphone mu ngi leen koy affiché. Am loo xam ne nag moom xusuusiya la, particularité boo xam ni ci yow la nekk. Wax dëgg Yàlla, heure bu ñu fi ñëwee découvrir loo xam ni xëy na fekkuñ ko fi woon wala bàyyiwuñ ko fi woon. Tey ma bëgg nga wax ma tuuti ci li nga xam ne mooy njëriñu kàkkatar der bi, lan la ci mën a liggéey, waaye tamit lan la lamboo ko ay njëriñ.
Macha Allah, gis nga congaan, xam-xam soriwul. Alxuraan, Cheikh Ibrahima moo doon wax ne seyru illaahi yantaqi, seyru fil illaahi laa yantaqi. Mu ne dox ci xam-xam moom da ngay dox ba jeex ci biir xam-xam, te xam-xam xamuma mooy contraire du xam-xam ak xamadi. Xamu xamadi mooy ko xamut ci dara ci loolu. Xam-xam nag boo xamee dara ci dara am nga xam-xam. Kon damay faral di wax ne kàkkataar dafa am xam-xam yu teglantoo xam-xam. Kàkkataar mala yëpp moo ci ëpp jeexantalu xam-xam, ndax moom boo xoolee ñëpp xam nañ ne kàkkataar lépp lu maase niroog moom. Kooku sax maqaama góor Yàlla la ci kaw taxawaay doomu aadama bi. Am na fu muy toll ci wàllu maqaama, da nga gis tey mu xees congaar, xam ne parfois ngeen gis ci image yi ma xees pecc, parfois ngeen gis mu ñuul, parfois ngeen gis ma am yaram, parfois ma ñuul. Loolu maqaama la ci góor Yàlla. Kàkkataar dafa am maqaama yooyu. Kàkkataar dafa am loo xam ne bu fekkee say mbir day tagga témbe, bëri ay jafe-jafe yoo xam ne yaa ngi ko am sa wàllu dund, Da nga koy jël nga boole ko at maanaam lixlaas. Gis nga lixlaas benn asamadu rek la yor congaan. Samadu boobu ngay boo nee ba taxaw ci samat boobu nekk ci lixlaas, da nga koy def 66. Gis nga boo bindee ba taxaw ci samadu bi nga def 66 mooy allahu, nga continuer lixlaas bi ba mu jeex, nga jël keenu kakataar nga boole ko nga sangoo ko. Congaan gis nga boo ko sangoo, wërsëg dina la uyu si ba yow sa bopp bu dee commerçant nga di nga jaay ba doyal, loo yëngatu da nga ci am njëriñ te loo dugg mu sotti. Loolu kakataar am na ko. Kakataar mën na ci côté sax nit koo xam ne dafa dund dundam ba mu yàgg, dundam alal yàqu, alalam yàqu. Gis nga day jël xaalis bi nga xam ne mooy xaalis bi feeñ ci yu weex yi comme 100 francs, 10 dërëm, nga xoojaale ko, nga jël suratul Yusuf. Fépp foo xam ne Yusuf moom fa nga jël tur bi nga dindi ko fa, nga jël kakataar nga xoojaale ko mu fanaan, nga xëy suba teel nga sangoo ko, alal moom dootu ko ñàkk te loo soxla sa soxla dina faju. Loolu kakataar am na ci. Kakataar kon waa acca bisimilah. Wax dëgg Yàlla, kakataar moom lu ma ci yor ci émission sax xaju ci benn émission, ndax li ma ci yor ci wàllu xeetu xam-xam ay tegtal dafa yéeme. Ndax xam nga ne congaan yonent Yàlla Muhammad ba muy jógee Màkka dem Medina, tegtal dafa amoon ci gëlëm nga mu waroon. Te congaan àddina lépp tegtal la, parce que àddina bi boo xoolee tegtal ci ngay xamee yenn yi. Te gis nga ne jaan yi nekkoon ca biir Médine yépp dañ ne buñ ko rey. Li ko waral mooy tegtal yi Yàlla wane foofu ne am na ñeneen ñu dul ay mbindeef yu fa ne, te mën nga fa rey loo xam ne du mbindeef. Loolu ay tegtal la. Kon àddina bii ñu nekk lépp a ngi fi, te zamaan bii ne muy aaxut muy naasut, aaxut dafa ne ci kaw, jabarut ne ci kaw, malakut ne ci kaw. Mais fii ñu ne nag muy naas ñu dund si ñun, ñooñ dañuy tasarrufaat ci mala yii. Bu fekkee yow xamoo ko rek nga rey dara loo xam ne bokkul ci yow, mën na la patuloo, mën nga rey dara loo xam ne mën na éblal sa xel mi. Kon il faut ñuy dem ci borom xam-xam yi di def ay ñaan pour dindi yenn kiiraay yi nga xam moo nekk si diggante ak ñi fi nekkal ñun te ñoom xamuñu leen. Borom xam-xam yi def kiiraay si diggante boobu boo xam ne loolu dina mën a ne. Jërëjëf. Ñu ngi jëm ci élection yu am solo yoo xam ne dafa am solo, ndax liste bu nekk dafa am njëriñukaay bu nit ñi di jël ci liste bi. Ku bëgg sa liste yokk, kakataar da si am secret boo xam ne man As Barahama maa ngi koy def ci secret boo xam ne maa ngi koy def ci kursu kabir. Kursu kabir bi lay bind, moom it dama koy bind 114 fois. Bu fekkee coalition ngeen, am naa tegtal bu ma ciy def boo xam ne bu ma ko defee ci genn kakataar bi, ismu jalaal lay zikkar. Bu ko zikkaree da nga bokk ci ñuy ëppale ci liste. Kooku moom yaakaar naa ñi bëri xam nañ ko ci man. Élection maire yi congaan gisoon nga may taxaw di fal wax ay maire nangam dana fa jóge. Xam gi ma xamoon ne ñi nekk ci côté boobu ci man la ñuy ñëw te ñooy gañe, moo waraloon ma tudd gox yooyu ma tuddoon, te kooku émission la woon man ak yow. Loolu waral ma wax la loolu. Mbiru samp nit dama gisul ci Sénégal ak Afrique ku ma ko dàq. Est-ce que yow congaan xam nga mooy teyu toq buy bëf? Teyu toq buy bëf, xam nga luy loolu? Buy bëf, buy bëf dafa am ci picc, am ci ginaar. Bu gis nga teyu toq buy bëf, boo fexee ba ginaar gi fi mu wañaaroo noonu ci suuf si, nga am suuf soosu seet no congaan lu doy waar a ngi foofu ci xam-xam. Wax ci fal nit lu doy waar a ngi foofu. Lu secret bu lay wax, picc bi tàggam bi fi nen bi di génnee, tàgg boobu ngay gis am na ci lu doy waar loo xam ne maa ngi koy fal ci nit. Te boo xoolee bu góor bi, bu fekkee dafay tay ci biir lënt bi, lënt bi mooy ci biir maanaam fi ci mbir mi ne lënt boobu bu ko tayee ba pare da koy génnee. Génne ba mu koy génnee, Yàlla day def na mbir mi lépp day aaru. Yàlla day aar lënt bi. Lënt gu muy aar noonu mu Yàlla di aaree lënt bi ba kenn du ko yàq, kenn du ko mën a def dara, ba bu jigéen bi ñëw ba ni mu koy tojee ba doom di ci juddu. Kooku dafa am lu doy waar lu ci ne ci wàllu secret. Te pourcentage boobu maa ngi koy def course kabiran, te boo ko defalee doomu aadama amul mbindeef bu mën a wax ba bu day ut dara te du ko am, manta nekk. Kon boobaa élection yi du am. Loolu Yàlla may na ko. Beneen bi, gis nga lii ngay gis nii, dama ci yoru doy waar ci côté fal nit. Kii jasit la, kii bopp jasit la. Kii dafa am secret boo xam ne dama ko ci yor ci bopp jasit bu doy waar boo xam ne Kii moom ñu ci bëri ñu nekk ci bitim réew, ba ci Gambie, ba ci Nigéria, ba ci yenn région, sous région yu bëri, xam nañ bii ci man. Kii moom fal bu gaaw la boo xam ne amul dem ak yaa ngi ñëw.
Boppu jasit bi.
Bopp jasit bi. Ndax est-ce que xam nga lu ñuy wax riiti? Congaan, xam nga riiti? Riiti mooy ñaari garab yoo xam ne dañoo longoo laxasuwaale ba yéeg, ba xam ne boo leen mën, boo leen di tàqale doo leen mën a tàqale. Riiti ngay jël, loolu la ñuy wax riiti. Saalum Saalum moo koy wax riiti. Mooy garab yoo xam ne dañoo tàmbali ci suuf, ànd lëmasuwaale ba yéeg ci kaw. Moom ngay dagg ci suuf, boole ko at lii. Gis nga kii, boo ko jëlee nga boole ko am seetu, am seetu taale bàyyi danañ xam li may wax. Nga bind, nga zikkër am seetu bi, nga bind ko ba mu jeex tàkk, nga zikkër ismu jalaal bi ci waa ji. Boo ko zikkaree, ñu muy xëccool dañuy néew doole. Moom toujours ba ci président de la république. Gis Non, kii tamit macha Allah arrangé mbër, parce que lii moom boo koy def da ngay néewal doole ki ngay ut loo.
Dina arrangé mbër yi tamit.
Te riiti boobu noonu ngay dagg, gis nga moom ngay jël dëbb ko bu doon sunguf, nga jaxase ko ak sunguf su ñuy wax sungufu xay. Xay boobu nag ngay jël jaxase ko moom, jox ko nit ki mu sangoo ko. Bu dee combat la, boo demee di bëre, yow yaay ëpp pourcentage, waa ji yaa ko ëpp doole, yaa ëpp mystique, te waa ji day mel da lay ragal. Bu dee élection la, boo demee yow da ngay gis ne da ngay am at looy mën a uti rek, yow yaay raw keneen ku dul yow. Mooy bii at lu ñuy wax riiti, macha Allah.
Cheikh Ass Barham borom ijaaba moom la.
Macha Allah.
Senbuzz di amal jotaay. Leneen loo xam ne aussi bëgg naa ci wax ak yow, xam nga ni nawet dafa baaxoo di ànd ak li nga xam ne ni vraiment mooy tension ak ay nattoo ak ay fitna yu demee noonu.
Te ma waxoon ko, waaw.
Réew bu mel ni Sénégal, alors ñaata sax yëpp ci ay kàddu. Ndax mën nga dikk ak ñun vraiment ci nawet bi nga xam ne ni njàqare la? Gis nañu inondation yi, gis aussi vraiment doonte ni bareegul, mais xam nga ni bu tawee dëkkuwaay yu bari dañuy menacé wu ndax seen bâtiment yi yooyu du baax. Lan nga mën a wax?
Wax dëgg Yàlla, congaan Sénégal moom ñëpp xam nañ ne sama wax sax ñu bëri dañ koy xaar, parce que nawet wi man maa njëkk a déclaré ci janvier bi. Man chaque janvier, congaan, damay génn wax li war a xew ci at mi yëpp. Man maa njëkk a def déclaration ci janvier ne ren ndox dana sotteeku te dina teel a sotteeku te ay danger dana ci am. Waxoon ne am na ay kilifa diine at kuy wax ci micro, congaan, yow laa ko waxloon, ren danañ weeru. Yow mii laa waxoon ne kilifa diine yi ren moom at mii 2022 seen at la. Congaan, ñaata kilifa diine ñoo am jafe-jafe ci diggante ba ma ko waxee at léegi? Mooy la képp kuy wax micro ren moom da nga am problème ba yow jour sax ci congaan dañoo pare ngay ree naan ndax bokkuma ci, nga naan ndax journaliste lañ bokk. Congaan, ñaata nit yuy yëngatu ci wàllu micro moom lañ fi tëj ci kaso bi? Congaan, dama bëgg xam sénégalais ñu xam ne fii ci réew mi at àddina bitim réew, Yàlla xam-xam bi ma may maa ngi koy sant bu baax. Gisuma kon fi yemal xam-xamu gis ci réew mi, ci Afrique, ci monde bi, lépp lu xam ne day am ci xaalu pays Yàlla bii, suñ borom daf ma koy wax jën wan jëxëratan. Te loolu yaakaar naa kenn wedditu ko ci Sénégal ak àddina bi. Te nawet bi waxoon naa ne nañ def attention. Te congaan li ci garaaw mooy des na, des yi des na. Barki de moo njaay dama toog def émission ba pare ne leen gis naa immeuble boo xam ne dina daanu biir Médina. Maa ko wax, ñi xale yëpp a ngi koy def TikTok. Li may wan ak li may gis, suñ borom moom koy man, muy turu Yàlla boo xam ne dama ko zikkër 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 ba mu bënn. Bënn gi turu Yàlla gi bënn moo waral man may gis lépp loo war a ñëw ci àddina bi. Kon nañuy bàyyi xel di def sarax si réew mi. Gis nga sa ca congaan, dëkk bi dañ fi war a def sarax. Congaan, dëkk bi dafa war a génn sarax. Waxoon naa nag yi nañ ko génnee, nag yi nañ ma woo ñu jàppale leen ñu def ci ñaan ci dëkk bi. Sénégal foog ñu def fi ay ñaan pour réew mi dee gi mën a wàññeeku. Nañ dellu soit ci alxuraan, dem ci xasida yi, ñaan Yàlla ci réew mi. Maa ngi am nag benn secret boo xam ne maa ngi koy maye. Maa ngi koy may ci lu ñuy wax kooraay. Kooraay bii dama bëgg sénégalais bu ne mu wut ko, boole ko at dunqu tan. Congaan, maa ngi maye lu doy waar loo xam ne képp ku ko def sa kër, kooraay bi ak dunqu tan bi, da ngay fexe nga bindulu maanaam falaxe ak naas yi. Boo ko bindee ba mu jeex, nga jël kooraay bi at kii bi, nga jël li nga xam ne mooy dunq bi muy dunq tan, dunq tan la lii, nga dagg ko juróom-ñaari parti, joxase ko kooraay bi, nga boole ko karaw nit koo xam ne xamoo kan la, nga taal ko sa kër ba mu tàkk ba kii si biir kër gi. Kër googu jiyee nawet dana la sori. Kii may naa ko kooraay ak dunqu tan.
Dunq bii mooy dunq tan. Képp ku ko jël boolante ko ak karaw goo xamul kan moo ko moom, nga lakk ko ba mu doon saxaar saxaar sa kër gi, maanaam jafe-jafe nawet bii di ñëw da nga ci mucc. Kooku maye naa ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo soxla ci côté boobu. Beneen mooy nga fekk lëg goo xam ne ay neefereem, maanaam nga jël ko. Xam naa lu jafe lay doon nag, mais ñi am lëg-lëg yi nañ dimbala ñeneen ñi. Neefere lëg bi ngay jël, nga boole koog neefere gëlëm. Gëlëm dafa kowe, nga dëbb ko ba mu mokk, nga jaxase ko cuuraay liban, suuroo ko ci kër gi. Kooku dana tax jafe-jafe nawet, lépp loo xam ne luy feeñ ci jafe-jafe nawet, Yàlla mën naa def loolu tegeeku la. Am na nag beneen yax boo xam ne ñoom moom la ñuy wax, moom moo ne nii waa yaxu dëmm, yatu dëmm la bii dëmm. Kii fu mu ne seytaane du fa dugg, dara du la mënal dara, dara du fa daanu, miir du fa daanu, des di fa am. Juróom-ñaari bant ngay jël, boole ko wasamaaxi wa taarix, nga bind ko wasamaaxi wa taarix. Boo demee ba jeexal, maanaam saar ba mu jeex tàkk, da ngay jël li nga xam ne moo feeñ ci ay turu roxaaniya. Turu roxaaniya da ngay wax ne goo si ngir ngir tar ndaje ana ndaje wasira jànde talsam ndaje zaatu ilayka, nga tëj, jël loolu jaxase koog lii, def ko fedd. Ku ko mënul, woo ma, ma teg defal la tegtal yi nga def ko. Boo ko defee ci nawet bi, sang ci say doom ci turu yooyu noonu, Yàlla mën na laa dimbale, muccal la ci maanaam jafe-jafe ak nawet ak jafe-jafe ak accident. Jërëjëf congaan, macha Allah.
Am na loo xam ne aussi bëgg naa nga wax ci.
Waaw.
Raay dono.
Waaw.
Moom bëgg naa nga wax ni secret yi ak la nga xam ne moom la lamboo ci ay njëriñ.
Macha Allah, moo ne nii, gisal yi dafa baax ci toj liggéey. Gisa congaan, dëkk bii damaa gis ne nit ñi dañoo manqué kaaraange. Gis nga manqué gi ñàkk kaaraange moo tax raay doon bi am solo ci doomu aadama yi. Kii boo ko baxalee ba mu bax, nga def kaas midi, kaas ngoon, kaas tàkkusaan. Ku la liggéey, liggéey bi mu la liggéey day delluwaat ci moom. Waaye bésu alxames nga koy tàmbale at altine. Booy tàmbale, tàmbaleel altine wala nga tàmbale alxames. Boo koy faral di ko utiliser lu bëree bëri, day gis ne nit ñi bu ñu lay ut toujours, lu ñu lay def bu yàggee day mujj dem si ñoom. Bu yàggee dañ lay daw, dañ yaakaar ne yow dara nga. May naa xam-xam boobu, macha Allah, ci bisimilah.
Macha Allah.
Waaw.
Cheikh Barham, lenn loo xam ne tamit suñu borom def nañu bari ci askan wi di ko soxla woo, muy lu jëm ci feebaru tension ak diabète bi nga xam ne léegi bari na.
Macha Allah.
Gëstu loo xam ne yaakaar nga ni saafara.
Ndeysaan, ndeysaan, dama dem ba ci àll Saalum ba, ndax congaan xam nga ne fan yi jóge naa Saalum, composé ko ay garab yoo xam ne dafa am garab yoo xam ne yii lii moom dama koy nëbb parce que gars yi laay bañ yóbbu ñu jël ko. Gis ngeen ko, kii ay garab yi moo composé. Kii dafa am solo lool ci tension. Kii moom mën naa wax ne mën naa ko tuddee faj aajo, parce que congaan man dootuma sër, doonatuma, dépassé naa sëriñu asaraar, man fajkatu aajo laa léegi. Te waxoon naa la fi ne la lu nit wax ma dégg ko, man aajoom dana faju. Nit ñi yaakaar gi ñu am ci man dafa foor ba dama mujj daw dem Saalum, dugg ci àll bi pour sama nit ñëpp mën a nekk ci yoon bu baax. Moo tax ma dugg composé lii. Kii dafay régler tension ba mu normal. Boo koy naan nii mu mel, ngay jël rek composition, nga naan ko kaas midi, kaas ngoon, kaas tàkkusaan. Kii na si àddina bi am. Kii impuissance sexuelle ci wàllu jigéen sax, boo ko naanee nga sëy at jigéen, yaakaar naa diñ ci def lu ëpp li nga si daan def. Am na solo. Kii même ci wàllu diabète day régler. Damay bañ a tudd garab yi, gars yi di ko pirate, moo tax bi yoon ma nëbb ko. Am na si yoo xam mën naa koo joxe, mais am na si yoo xam ne dama koy nëbb parce que du lépp laa mën a wax. Bii dafa di gàllaaj gu bees peq boo xam ne Asbrama yàgg na ko am, mais da koo nëbboon. Képp ku am tension, képp ku am diabète, képp ku am hémorroïde sax ci wàllu yaramam, képp ku am maanaam xale boo xam day sowlal sax, jël ko rek nga xooj ko ci ndox, jox ko mu ciy naan. Gis nga ni mu mel nii, dafay naan 7 jours rek aajoom faju. Jërëjëf, macha Allah.
Actualité la, ñu bari ci askan bi aussi ñàkk ñu ngi xaar sa kàddu mu jëm ci loolu, ndax soxal na leen combat wu Gris Bordeaux Balla Gaye 2.
Alhamdulilah, wallaay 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 wallaay, ndeysaan, macha Allah. Waxoon naa ne xam nga Balla, dama jëloon benn xalutu bu ma duggoon, am ay parfum yoo xam ne bu ma koy zikkar ci wàllu roxaaniya, damay gis luy xew ci réew mi, mooy événement yi. Parfum yi naa ci tudd quelques parfums, muy comme bu ñuy wax jawit.
Mustaka, kasbar, wuddu na wuddu nader, at wuddu indi, wuddu siltaan, wuddu malik, at liban sakar, at li ñuy wax liban sakar, at liban ëwalu, at liban axiru. Yooyu ay genre parfum yoo xam ne Màkka lay jógee. Am na nag bu ci gën a garaaw nag, moom la ñuy wax jaybaan. Jaybaan moom moo ci gën a garaaw, ndax boobu boo koy utiliser ci wàllu dugg xalwatu, événement yi xew ci réew, même fausse événement yi sax, Yàlla dala koy wan, mooy jaybaan. Beneen bu ci gën a garaaw nag mooy faylus. Faylus day ànd ak turu Yàlla yoo xam ne da nga koy zikkar. Faylus boobu at jaybaan boo ko boolee at li nga xam ne mooy silsilatul ahmar nag, boobu mooy ndeyu maanaam parfum yëpp, dafa àndaale ay turu roxaan. Parfum yooyu jinne yi sax dañ koy bëgg ci borom xam-xam di daw di ñëw dikkal, ndax ñoom it dañ ciy bëgg ay informations yi am fii ba ay junneet. Parfum yi ba ma ko dikkaree, Yàlla daf ma wan ne ma ci combat Balla Gaye bi at ki nga xam ne moo feeñ ci mbërëm bi ànd ak ab Bombardier. Man maa fi waxoon ne Balla Gaye na def attention ci Bombardier, ndax xale bu Bombardier bu ne Mbuur dafa am fu mu ko dugaloon. Ma waxoon ne bu fekkee jógul ci combat bi, dana am lu ko naqari ci combat bi. Man maa ko loolu, mu ngi ci YouTube bi, dem na ngeen seetaan na ko. Mais gis naa ne ba ma duggaatee xalwa bu mujj ci benn nit ku milliardaire bu mag bu amoon problème at doomam en justice, yéen seetaan ngeen émission boobu. Ba ma duggee laa gis ne am na Balla Gaye ñaan boo xam ne mu ngi ko sangoo si fu kowe, sëriñ bu nekk Casamance moo ko jox. Gis naa ne ñaan boobu baax na ci Balla Gaye, ndax delloowaat na ko ci luñ ko defoon ci lu bëri, toj na. Waaye combat bi nu mu gën a jegee rek dinaa leen wax kan mooy daan. Mais fii ñu toll moom, Balla Gaye moom en personne, gis naa ne moom mystique moom kenn mënatu ko see jàpp. Waaye buñ gënee jege ci combat bi danaa la wax kan mooy daan. Mais actuellement moom Balla Gaye moom gis naa ne moom mystique moom kenn jàppatu ko ci mystique te kenn dugalatu ko fenn. Luñ ko defoon lépp toj na. Jërëjëf. Macha Allah. Waaw.
Sëriñ bi borom ijaaba, ñu ngi doon am mbégte ci
Waaw, alhamdulilah, di bàyyiloo Sénégal xel ne baax du dof, rus di ragal, tey du bëri tiitar, dëggu du soxor, bëgg du bañ, maandu du kersa, bañ bañ tey nga bëgg moytul, bañ ku la yeb, kooku na ko nit ñi moytu, bañ ku la yeb, bañ koo xam ne dalaa yeb na ko di bëri tamit di sikkar. Nit ñi nañuy bëri di sikkar, di tudd Yàlla. Sëriñ yi maa ngi leen di invité ñuy tudd Yàlla lu bëri. Période bii ñu toll, réew mi dafa ne ci danger, te kon congaan ku ci amul kaaraange gu wër di nga am jafe-jafe. Ndax li tax ma ko mooy dañoo toll ci période boo xam ne jamono jii fu mu toll nii, képp ku ñàkk kaaraange da nga fi jóge. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu. Te gisaat naa ne ndox maa ngi ñëw ci géej gi, na ci nit ñi moytu, parce que géej gi gis naa ci ay dese xale. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Cheikh Ass Barhama la woon, borom ijaaba. Senbuzz doon am mbégte ci am ak moom jotaay. Dig daje sur la chaîne des leaders ak beneen invité. Fi amaanillah.